Syndicaliste yi.
Ku fi ñëw nag, da ngay fexe accord yi ñu signé, gouvernement bi xaatim ko, nga fexe loolu ñu respecté ko. Beneen bi mooy nag, comme am na premier ministre, parce que loolu aussi, loolu moo indi woon problème ci suivi accord yi. Premier ministre bi aussi dafa war a fexe coordonné taxawaay bu ñu amoon barki démb, démb ak tey moom la ñuy am, mooy xeex pour jàngalekat yi.
Lu ñeel coow liñ doon laam-laamee digganteem ak premier ministre bu bees bi di Amadou Ba, Mame Mbaye Niang di leeral ni dara amu ci. Ci noonee moom mi nekkoon fi ministre de la jeunesse xamle ni itam njort bu rafet rek la am ci kii di Pape Malick Ndour mi ñu tabb ministre de la jeunesse bu bees.
Bu ñu nag waxee ñi nga xam ne ñoom ñoo ñàkk seeni poste, bokk na ci Abdoulaye Daoud Abdoulaye Diop, Zahra Iyane Thiam, Amadou Hott, Néné Fatoumata Tall, Ndeye Saly Diop Dieng, Maître Malick Sall, Assome Aminata Diatta, Abdoulaye Daouda Diallo, Alioune Sarr, Dame Diop, Matar Ba ak Oumar Gueye. Waaye nag bu dee ñeneen la, maanaam ñi fi newoon ñëwaat wala ñi bees, bokk na ci Ismaïla Madior Fall yor justice, Amadou Moustapha Ba moom moo yor finance ak budget, Aly Ngouille Ndiaye newoon na fi ay jamono, moom moo nekk intérieur, tey nag moom moo yor lépp luy mbay di agriculture, Fatou Diané moom moo yor ministère de la femme ak famille, Doudou Ka yor transport aérien, Pape Sagna Mbaye moom moo yor napp mi, Victorine Ndeye di ko bees moo yor économie sociale ak solidaire, Pape Malick Ndour moom moo yor jeunesse, Mame Mbaye Niang newoon na fi fa sax, foofee sax la dellu soit di tourisme ak loisir, Alioune Sow moom moo yor culture, Pape Amadou Ndiaye yor artisanat, Annette Seck moom mooy moom ministre nag ca wetu ministère bu affaires étrangères, yor doomu sénégalais ca biti réew, Mamadou Saliou Sow moom it ministère la ca wetu garde des Sceaux, moom moo yor lépp lu jëm ci ak yelleef doomi aadama, Biram Faye moom it dañ ko fal ca wetu ministère bu intérieur, lépp lu sécurité de proximité, Yoro Dia moom moo yor jokko bi foofee ca palais. Kuréel bu boole way jëfandikoo yi nag ne mu ngay xaar nam sax gis na li nga xam ne am na ci coppite ca département bu commerce, ndax moom it di vice président bu ASCOSEN nag dafa daal jàpp ne bu dee coppite am na àndul ak lépp luy moyen ci wàllu matériel ak leneen, ministère bu commerce moom du def liggéey bi nga xam ne moom lañ ko sant, gannaaw nag bañ fa jële kii di Assome Aminata Diatta. Ñu déglu kii di moom mi sax di Momat Sène, Momat Cissé moom moo jiite ASCOSEN, ñu déglu ko.
Léegi nag changé na ministre bi fi nekkoon, xëy na moo xam ay raisons yi tax mu changé ko, mais xam nañ ne daal ministère du commerce, bu ñu ko joxul ay moyens humains ak des moyens matériels mu wàcc ci terrain bi, assurer le contrôle qu'il faut, du am benn njeexital ci askan. Ndax boo ko xoolee, lépp loo xam ne état bàyyi woon na ko te président wax ko, muy ay milliards yu bari, muy ci fiscalité bi, muy ci droit de douane yi, subvention yëpp à la consommation, mun naa wax ne boo laajee consommateur bi daf naan man gisuma ko, yegsiwul ci man. Kon kan moo ko jël? Donc loolu bu ministre bu bees bi ñëwee, li muy war a njëkk a seet mooy lu tax affaire bi doxul. Président de la République nekk na fi 10 ans yoo xam ne musul recevoir les associations de défense des consommateurs. Réflexion bi war nañ ko def pour ñu jéem a au moins encadrer bénéfice bi nga xam ne moom la commerçant bi war a am. Mais produits yi nga xam ne encadré wuñ leen te ñu leen di jaay ci boutique quartier yi dafa bari. Loolu muy chantier boo xam ne vraiment ñu ngi ciy xaar ministère du commerce. Loolu bu ci jàllee, location bi ñun ak ministère du commerce, maanaam association consommateur ak ministère du commerce, liggéey nañ ci depuis Alioune Sarr joxe ay recommandations. Nekk la état am na toujours ay ressort yooyu nga xam ne moom la denc na ko génne, bu boobaa souffrance bi dina mën a wàññeeku.
RFM Sport.
Tàggat yaram, ñu koy tàmbaleek préliminaire Ligue des champions bu Afrique. Tey nag xam ngeen ni Casa Sports moom moo dooroon ñii di waa JS Kabylie fii ci Ndakaaru 1-0. Tey nag mooy retour bi ca Sétif ca réewum Algérie, diggante nag ñoom ñii di JS Kabylie ak ñii di waa Casa. Casa Sports nag moo leen dooroon 1-0. Kon tey lay doon ci dibéer gi. Ñu wutali biti réew Europe, foofe nag ca Angleterre, tey mooy seen juróomeelu journée. Brentford ak Arsenal bu fekk waxtu ak benn jote lay doon. Everton West Ham Bu benn waxtu feggee 15. Buñ nag wutalee foofa ca réewum Espagne, juróom benn la journée ba Liga bi, Osasuna ak Getafe bu midi jotee lay doon. Villarreal ak Séville bu 2 waxtu feggee 15 lay doon. Atlético ak Real Madrid di match bu nax a neex di derby, bu 7 waxtu jotee ci ngoon lay doon. Serie A ca réewum Italie, ñu ngi ci seen juróom-ñaareelu journée. Udinese ak Inter ci kanam lay doon bu 10 waxtu feggee 30. AS Roma Atlanta bu 4 waxtu jotee ci ngoon lay doon. Milan ak Napoli foofee nga xam ne fa la Koulibaly ne woon, bu 6 waxtu feggee 45 lay doon. Xibaar yi buur nag gënoon na ca fës gouvernement bu bees bi ñu samp ni ki démb nag am na 38 ministre. Ni ki sax ëllëg lañ wax tàmbale liggéey bi. Loole la Amadou Ba jiite leen wax, dafa ne daal nañu def comme l'école ba, ndax ubbi tey jàng tey moo war a am. Bokk na nag ci ñu tabb juróom-ñett di ay soxna ci ñoom. Victorine Ndeye moom moo jiite département bu microfinance, économie sociale ak solidaire. Li mu bëgg mooy fexe daal ba taxawu askan wi te li ñu soxla. Keneen newoon na fi waaye dafa mujjee ñëwaat di Mame Mbaye Niang, yoraat fa mu yoroon di tourisme ak loisir. Moom it dafa fas yéene xar tànk tubéyam ngir fexe daal ba gën a jëmale secteur boobee kanam. Waaye tamit gis ngeen ne am na ay coppite wala ña fa newoon newatuñ fa. Bokk na ci kii di Assome Aminata Diatta, moom moo yoroon commerce. Ñu nag jàpp ne li tax mu jóge fa mooy dund gu cher tar lool fii ci Sénégal. Ki fa wuute di Abdou Karim Fofana. Kuréel bu boole way jëfandikoo yi fii ci Sénégal nag di ASCOSEN ne gis na ko, waaye nag du waxagum dara tànk liggéey bi commencé gul ba ñu xool fan lay mujjee. Mbokk jaa ngeen jëf, mu nekkoon xibaar ci yaatal. Seydou Nourou Ba moo fare woon ci.